Ministre bi nga xam ni mooy ministre bi génne woon de la justice bi génne woon Barth, am na ku mu rocciwaat ku bokk ci gaa ñi, dinañ ci dikk. Daouda Mine bu Futurs Médias wax nañu article bi nga xam ne nit mën na cee sukkandiku boo nekkee ci ville boobu yi ba dem daal di kalaame sab maire ngir ñu mën koo génne. Ñu déglu Daouda li mu wax ci dellusiwaat.
Mais les électeurs, c'est des justiciables. Benn électeur bu jàppee ne ah, lii kat moom yoon may na ma ko et man damaa bëgg lii ñu appliquer ko tey jii, su fekkee ne moom dem na saisir le préfet, le préfet amul beneen possibilité bu dul def li nga xamante ne loolu la yoon wax.
Mais après préfet bi lan lay def? Dafay def enquête wala lan lay def après?
Non, day tey jii ki nga xamante ne dafay bind. Mais bu bindee ñoo ne par exemple damaa bëgg nga kii ko sur la base de lii, sur la base de lii. Bon, effectivement, naturellement tu vas faire des vérifications. Su la viselee ne la article L277 moom moo ko wax, di nga dem xooli article L277 moom moo ko lu mu wax. Su la waxee ne par exemple kii dafa inéligible, il faut nga vérifier ndax dafa inéligible. Inéligibilité Barthélémy Dias, boo demee article L29 bu code électoral, nga xam ndax éligible na wala inéligible na. Su fekkee nañ ne la kii dafay occuper benn poste bu nga xam dafa incompatible avec poste bi mu occupé, di nga dem def ay investigation pour xool ni à part son poste de maire, est-ce que Barthélémy Dias am na beneen fonction bi nga xam mi ngi koy occupé. Donc boo defee investigation yooyu ba mu wóor la ni par exemple lii kat waa ji wax nekk électeur Dakar, lii kat texte yi wax dafa nekk lu nga xamante ne c'est en faveur li électeur bi wax, bu boobaa da ngay appliquer li nga xamante moom la texte yi wax. Te loolu nag bu ñu ko appliquer, man j'ai bien peur que moom mën na ci am ay problème.
Voilà, mi ngi noonu. Ginnaaw bi loolu yi daanoo ca la Bayna Gueye dem nag xel xalaat cim xelam, laaj ci juriste yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy conseil ci wàllum droit. Mu daal di dem nag ca sous préfecture bu Dakar ngir gisi préfet bi, jébbal li nga xam ne moom mooy déposé article boobu ngir ñu mën a rocc ci Barthélémy Dias. Bayna gannaaw loolu yëkkati nay kàddu, ñu del si waat.
Waaw, sama teewaay dara warulu ko lu dul mu am benn demande bi nga xam ne maanaam c'est une demande nationale boo xam ne askanu Sénégal, rawatina askanu Dakaaru Njaay bi nga xam ne defe naa li ëpp ci ñoom ñoo joxoon ki ñu naan Barthélémy Toye Dias mandat wu maire en 2022. Ñu dox jamono dox ba ñu gis ni mu yoree maire bi méngoowul ak aspiration ak bëgg-bëgg askanu Dakar. Rawatina loolu ñu gis li muy utiliser budget mairie bi di ko def ci ay anam yi nga xam ne da ngay ree ba tas, parce que alal boobu mu téye tey mi ngi ciy def ay mbir yu doy waar, li ci mel ni jël ay ndaw di leen fay ñuy agressé ay nit. Ñi ñëpp ñu constaté ko ci élection yi passé bi amoon Ndar, am Mbacké, am un peu partout. Loolu lépp li ko waral mooy dañ ko dénk suñu mairie pour mu liggéeyal askanu Dakar, waaye jëfewul loolu. Li muy jëfee mooy di attaqué askan wi, di leen dóor, di leen gaañ, parce que yor na xaalis, yor na doole. Li nag bu ñu la dénkee li la dénk mënoo ko jëfandikoo à bonne échéance, dañ koy nangu, xool keneen ki nga xam ne loxoom set na, am na yéen bu rafet ci askanu Dakar, ñu dénk ko ko. Waaw, comme à son habitude moom dafa yàgg di défier yoon, waaye ñun leen lañ koy xamal: lépp li ñuy def jaay ñu ko doole, defuñu lu ñu yoon mayul, lépp lu ñu def ci yoon lañ ko teg. Parce que tey li ñu fi indi tey, boo gisee ñu mu am sañ-sañ di ko def, dañu gëstu suñu yoonu dëkk. Te boo duggee ci code électoral bi, di nga gis benn article bu la naan yow buñ la condamné en tant que élu, suñ la condamné ci benn peine, condamnation bu définitive, yow mënatoo exercer mandat bi ñu la joxoon, muy article 277 suñu code électoral moom la nekk moo ko déchoir. Léegi ñun li ñu def du leen dul wax constaté le préfet nga xam ne c'est le représentant de l'État que mu bàyyi xel ci article bi, wax na ne Barthélémy Dias mënatul exercer le mandat. Loolu lañ def te loolu yoon la, te ñu ngi fi xaar yoon def ci liggéeyam. Léegi nag dinaa fa jóge, du ma fa jóge ba ñu egg si, parce que xam naa ne amul doole bi, amul kàttan bi, amul mën-mën bi ba yoon war a def liggéeyam mu leen koy tere. Loolu ay wax la nii rek, mais moom xam na bu baax ne bu yoon war a def liggéeyam day def liggéeyam, incha Allahu rabbi.
Voilà, kooku mooy Bayna Gueye. Ñu fàttali nag moom mii Barthélémy Dias tëjoon na ko fi ci weer yi ñu génn ngir jàppoo ne daal dafa toogaan woon buntu këram ni wóolu ko ci ñu doon bëgg a jafal këram ci jamono. Moom mii kon téyewoon nañ ko fi ci jafe-jafe boo xam ne mu nga jógee woon ci digganteem ak Barth. Assane, ginnaaw nag bi ñu waxee article 277 bi la jël moom yëf yi dem déposé ci sous préfecture bi daal ngir jàpp ne Barth dafa éligible, ba tax na daal fi mu toll nii buñ ci sukkandikoo ci lii mën naa am Barth dina am jafe-jafe.
Am na solo sax bu président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre. Réew mi ñoom lañ ko dénk. Nañu téye réew mi, jubbanti ko, jub jubal jubbanti ko bu wér ba Sénégal gépp xam ne jub jubal jubbanti nañ ko si la ñu ne. Tañ bañ a bàyyi réew mi ñu koy fawee. Bay naa yi mu nekk na ci génn. Na ko ba. Bu fekkee ni Barthélémy Dias mii mi ngi am lente ak yoon, yoon a ngi def liggéeyam. Gars yi jël fee benn article indi ko teg ñaa article gi, ku dëkk ci gox bi bu ko neexee na dem, bu ko demee déposé rek Barthélémy Dias day génn ci mairie bi.
Ñaa article bi lu existe.
Man la loolu existé wut.
Article bi amul.
Non, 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 demewut noonu. Article li mu war a dajale.
Non.
Maa ngi ñëw.
Li ngay def lu garaaw la de.
Ni mu def lu garaaw garaaw, li may wax dama koy indi ay argument.
Non, mais article bi am na bu ko wedd.
Man article am na, mais nii ñu ko defee nii article.
Waaw, kon diaboliser.
Damay bañ nga pëtëx ci kàmb goo xam ne.
Bu may pëtëx ñu pëtëxaale.
Man man moom du ma
Ah.
Da nga pëtëx kay yow.
Ko yóbbaale.
Déedéet, man kañ.
Non, dalaa
Da nga dem de.
Non, dama C'est que
Non, dalaa dégg nga, da ngay dem.
Da nga dem de.
buñ la bul puus ci loo xamante ni.
Waaw.
Xamoo.
Waaw Si. Yoon a ko tëral.
Yoon a ko tëral, mais yoon yi dafa am lu
Non, mën ngaa jabale ci acte bi ñu ko defee.
Mais bul ne
Maa ngi
Waaw, exemple, acte bi ko bay naa defee mën nga ci, mais article bi moom lu am la.
Waaw. Mais article gi laa du caageenu nit ki da nga naan kii kat condamné nañ ko rek, naa dem jële ko ci mairie bi.
Waaw.
Ahmed Aïdara mii, lu ñu xaar ci jële ko ci mairie Waaw, Ahmed Aïdara lu ñu xaar?
Non, dafa déposé la. Waaw, dama ne la, waaw, dama foofu bala ngaa jàll, dama ne la moom dafa dem déposé fi ñu wax ni.
Waaw.
Yow mi dëkk ci ville bi, demal nga déposé.
Waaw.
Foofu la dem.
Mais bu mu yaakaar ni laa su demee rek dañ koy jële ci mairie bi. Ñoom it bu boobaa Danañ xool article, mais ñoom dañuy dem defi ay gëstu ba xam li nga wax am na wala amul.
Waaw, loolu après la. Waay.
Bu ñu defee ay gëstu nag, xam nga Barthélémy Dias ñu ngi naan mënut a yor maire ndax kiiwul kiiwul. Barthélémy Dias ñaata yoon la yor maire bu Mermoz Sacré-Cœur gi?
Waaw.
Ba mu ko yoree ba léegi amul kenn ku mas ni yore na ko yor bu baaxul. Yor yim ko yor yëpp, macha Allah, kenn mus ko si indil problème. Ba mu àgg yor maire bu Dakar, ba mu yoree maire Dakar ba léegi nii gisoo si benn problème. Kooku kon ku ko gën a ni si lii bul si yor ab maire yi amut Sénégal. Kooku kon tey ji boo bëggee ni kii daal kiiwut nañ ko fi jëlee, munta nekk si noonu. Yoon moo fi nekk te yoon ñëpp la fi nekkal. Yoon du yoonu kii, du yoonu kaa. Ahmed Aïdara mii condamné nañ ko fi. Kon ku dëkk Géejawaay na dem ni Ahmed Aïdara dugal ñu génn. Gis nga lii bu ñu Nga ni?
Dañ ko condamné. Dañ ko condamné par crime.
Jamonoy Macky Sall.
Par crime.
Non, condamné nañ ko rek moog Déthié Fall mi. Déthié Fall mi condamné nañ ko.
Ah, fi yaa ngi jaxase yu bokkul asal.
Ñëpp a yem.
Ma ngay
Condamné rek la ñu wax. Condamné la ñu wax. Déthié Fall mi condamné nañ ko. Ahmed Aïdara condamné nañ ko.
Yaa ngi taxaw.
Ñoom ñëpp dañ leen a jàppoon, condamné leen, bàyyi leen.
Yow maire Ahmed bee nga Ahmed day carré de.
Condamné rek la ñu wax. Non, Ahmed Aïdara, ku dëkk Géejawaay na dem bind.
Loolu la xamul de.
Na ma la wax rek, ku dëkk Géejawaay na dem bind moom it déposé préfet.
Saa kenn ngi nii kay.
Kan?
Kii kenn ngi nii kay jàkkaarloo.
Hélas. Hélas, bindal nga dem déposé Géejawaay, nga ni Ahmed Aïdara na jóge ci mairie.
Lu tax may déposé ma?
Wa lu tax bay naa di déposé?
Waaw, loolu ngay laaj. Bay kii lan la la wax ne la diggante
Bay naa du ko ah Non, non, du loolu de. Bay naa parti maam mooy neexuma rek.
Assane xam na loolu de, da ko neex rek.
Non, Mooy
Léegi Ahmed ban condamnation la am?
Condamnation jàppoon nañ ko fi moom ñoom Déthié Fall.
Jàpp rek. Non, condamnation la am.
Atte nañ ko, daan nañ Waaw, ban condamnation?
Waaw, non, kat ban condamnation la?
En tout cas condamné nañ ko Ahmed Aïdara, te maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu si condamné wut bëriwul, nar nañoo yàq réew mi.
Mais ban condamnation la am?
Xaw sooy bu Ma ni condamné nañ ko, condamné nañ ko.
Waaw, ban condamnation? Rek.
Li ma wax du deñ.
Waaw, ban condamnation?
Man xamuma ban la may condamné nañ Ko.
Ci lan, ci ban dossier?
Man ni ban dossier, moom ñoom Déthié Fall ñoo bokk.
Mooy seen marche bi ñu leen jàppoon arrêté.
Man waaw, man wóoruma de, man ñoom Déthié Fall Man daa xawma lu mu doon, waa jàppoon nañ ko, condamné nañ Man la Man la crime.
Mooy marche boobu. Waaw, mais jàpp ak condamné crime. Kii crime la. Lii crime la.
Non, bii bu dee crime garaawut.
Crime
Dafa am ñaari kii. Mayo.
Crime grave.
Crime garaaw.
Crime grave.
Dossier crime dafa am.
Waaw.
Dossier yi am, dossier yi am. Mais du caageenu crime képp lañ wax ni doo yor maire. Ma ni Non, kii ñu àtte dama la rek.
Yow da nga de crime. Arrièreal foofu.
Du arrière, bàyyi ko mu jàll rek, bàyyi ko mu
Nan?
Dellu ginnaaw.
Lan mooy crime? Lan mooy crime?
Lan mooy crime? Dégg nga léegi nag da bañ daa xam crime kii moo ay. Dégg nga ko foofu bëgg laa ko léegi ci jàngatee Ci jàngatee ko tubaab du kii moo ay.
Yow lay laaj.
Barke Rasulullaay, Assane ay na.
Li nga doon def.
Léegi ku ko gis rek danaan doo xam crime. Xam na ko. Daa daw.
Lan la? Lan mooy Déet.
Wóor na Yàlla daa daw. Xam na crime de.
Lan la?
Fi mu toll nii fi mu bëgg a làqatu mooy.
Damay laaj.
Daa non, Assane daa xamul.
Waaw, lan mooy crime?
Ah, dégg nga.
Lan mooy crime? Ah?
Sama day.
Luy crime?
Waaw, dégg nga, noo garaaw, rombal. Noo rombal foofu garaaw.
Mën a tappalee ni
Rombal léegi, rombal. Léegi rombal.
Damay laaj.
Yaa ngi tolloon ci nga ni buñ bàyyee fi réew mi.
Kii Ku mën a tappalee ni Assane.
Ah, non. Yow it nag Alaaji, yow it nag war nga.
Yàgg naa gis tappalekat, waaye vraiment bu mel ni Assane mosuma ko gis. Kii moo ay.
Damay laaj rek. Damay laaj lan mooy crime rek.
Léegi ñëwal.
Réew mi buñ ko bàyyee day yàqu.
Waaw.
Président Bassirou Diomaye ak le premier ministre nañ génn wax. Buñ ko bàyyee nii day yàqu. Li ko yàq nag mooy koo nekkal maire yi nekk Sénégal yëpp.
Waaw, léegi kon est-ce que Mais est-ce que mënoo demander kon ñu supprimer article bi, mais bàyyi naa lii mu def.
Non, la maire yëpp àtte nañ leen. Waaw.
Yoon moo ko Yow lii yoon may na la ko boo nekkoon ci
Moo tax ma ne la lii yoon a ko ko may mais tey jii bu si yoon sukkandikoo dindi Barthélémy Dias, dana yar bi dina dalaat si kaw, te yoon boobaa dana sonn de, ndax maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu si condamné wut bëriwul.
Mais Assane, jàpp nga ci condamné bi.
Dama tax Maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu ci condamné wul bëriwul, maire yëpp condamné na leen presque 90.
Mais yoon xam na loolu.
Waaw, léegi yoon xam na loolu. Léegi nag nañ dem déposé ji. Man de ma noppee dinaa xool sunu maire yi bii nga xam ne fi laa ne.
Yow foo ne? Yow Kat yow kat kenn xamul foo ne.
Nga ni? Fu may watee, dinaa fa dem jéem a def condamné, dem dugal ba xam.
Ma Jóob.
Ah, dinaa dugal de, loolu dong la.
Ma Jóob, loo ko xamal?
Ah déet, gars yi dañuy yàq.
Yow fi mu toll nii da ngaa bëgg a jaboli sa lii.
Gars yi dañu fa nekk pour yàq réew mi rek. Kenn ku nekk am maire Yàq réew la, dañuy yàq réew mi.
Ah, li yàq réew la.
Buñ ko nangu. Président Bassirou Diomaye Faye na wax yoon, na jël ay responsabilités am, liggéeyal boppam. Bu gisee lu jaaduwut na ko yoon corriger. Waaye buñ bàyyi askan wi kenn ku nekk di bind di dem naan da ngay déposé ndax kii dafee war a jóge, loolu du yoon. Na si yoon taxaw.
Waaw, mais barki dem yaa toogoon fii daan ne nguur gi bu ñu dugg ci mbirum yoon.
Waaw.
Léegi tey am citoyen bu jóg dem di dem jëflante yoon nga ni Léegi nga ni ñii nag nañ dugg ci yoon ah.
Non non affaire bi politique la. Day politique. Kii li ko tax a jóg day politique.
Mais article la jafe.
Mais politique la.
Mais ci article.
Mais article yi da ngay xool, xam nga tey jii man bu ma jekkoon jekk man Assane Mesere mooy sol sama daal dem saytu benn maire yi fa laa bokk, ma xam ne lii jaaduwut, ma def ko, boobaa du politique. Mais kii day politique, moo tax ki ko def da ngay xool ki ko def. Bu doon benn citoyen boo xamante ni amut ak problème Barthélémy Dias, séquñu lenn, moom moo ko defal boppam, su boobaa ñu mën ko d'accord. Mais ki ko def day politique, da ko politiquer.
Ah oui.
Waaw.
Bay naa.
Da day politique kay, day politique. Kon waru koo def, da nga war na da ko war na sarse keneen ku kenn xamul mu def ko. Su boobaa mën nañ ne ah, kii kat daa xool lu jaadu. Mais lii buñ ko bàyyee, maire yi nekk Sénégal yëpp ñooy dem si seen maire yi, te bu ma noppee député yëpp laay dem si article yi, ma xool leen député yi ñu si kii yëpp ñu signalé leen.
Yow.
Démb rek signalé nañ ko, da nga si ñëw benn député yëpp la ñuy signalé.
D'accord.
Député yëpp am condamné.
Man fi mu toll nii Assane, yow da nga jaxase sujet bi rek waaye.
Waaw.
Demeewul noonu.
Noonu la demee kat, da ngay xool nit neexu la ñu mas ko condamné nga bind.
Non, non, Demeewul noonu de.
Noonu dong la, loolu dong la.
Xool ni neexu la.
Neexu la rek nga ni kii mas naa am condamnation, kon naa dem attaqué ko.
D'accord.
Article gii nañ ko dencaat fa mu jógee woon.
Waaw, moo gën amul moom.
Daouda Mine nag lii lépp yow la. Waaw, lépp moom la.
Daouda li nekk taxi la wax rek.
Non, lu nekk ci texte yi naan na ke ku koo gis mën naa dem rek dem déposé. Léegi nag na ñëpp maire yi, yéen maire yi, rawat na ñu nekk ci région yi, xool leen seen maire yi amoon nañ condamnation, ngeen bind dem déposé ji ko, préfet ya jëlee leen fa teg leen fa.
Rek.
Waaw, teg fa seeni ñooñ.
D'accord. Ndiogu. Gannaaw kàddu yi Daouda Mine yi de, après gars yi nag ci lañ ñuy commencé bind ci Facebook bi ni nag léegi bal baa ngi ci camp wu ci tànki Bayna. Bayna nag après dem introsé ji ay juristam, wax na ko de, woo na ko mel ni maître Moussa Sarr, laaj ko ci mbir yooyu yëpp nag. Gannaaw ba dem na ci sous préfecture bi jébb déposé ab lettre am.
Waaw, xam nga démb damaa seetaan Yoro, ñu ngi koy nuyu.
Yoro Ndiaye.
Yoro daat ne Daouda Mine bu fekkoon ne comme genre kii yooyu la, maître chanteur yooyu day woo Bart. Xam na ko am na benn article bu fi ne de. Waaye nag boo bëggee mën naa koo bañ a wax. Waaye nag weer wu nekk nga dugal nangam. Bu ko defee bu boobaa nee na bu boobaa Bart dana nangu. Parce que article bi gars yi réeroon na leen.
Réeroon na leen waay.
Gars yi calculé wuñ ko woon, waaye Daouda Mine moo génne ji article ba. Ñëw ne ko bëcc ci table ji. Assane nag dane président Diomaye na ci wax. Wax ni premier ministre Ousmane Sonko na ci wax.
Na ci wax bala ñoo yàq réew.
Waaw, buñ ci waxee de day gën a garaaw sax. Parce que président Diomaye lu dooleel yoon, parce que moom dafa waat.
Te voté woon na ko ci fa la ci
Dafa taxaw ne dina aar constitution bi, dina ko respecté, dina aar yoon, te it dana fexe nit ñi di ko doxal. Kon donc boo ko ci woowee it day nekk loo xamante ni bi luy gën a dooleel yëf yi la rek. Xam nga mbir yi moom Assane, du ñii ñoom ñoo ko fi def. Déedéet, lii lu ñu fi def la, bind ko daal di koy defal article ne article 277. Fële lii nga xam ne moom la bay naa def, foofu la ko gisee. Du dëgg. Kon loolu lu jiitu seen ak pal la. Mu nekk loo xamante ni bii tey ab loi la. Boo xam ne dañ ko jaarale fañ ko war a jaarale, ñu ànd ca député ya voté wax ne lii nii la yëf yi di demee, ñu daal di koy voté. Donc loi la boo xamante ni bi daf fay nekk, la taxoon ñoom ñu voté ko, ñoom ñëpp xam nañ ko. Maanaam que ni dañ ci jàppoon lu kii askan wi rek. Loolu mooy li nga xam ne moom la kii te ki nga xam ni mooy laaj, fexe nekk nit koo xam ni war naa mën a laaj.
Dañ doon bañ am ñoo xam ni rëcc nañ te fekk ne waruñu woon a laaj di laaj. Donc lii bay naa def, xam nga mbirum Barthélemy, ba muy génnee Abbas ca mairie ba, dane yoon moo ko may. Loolu lañ utiliser ba génne Abbas.
Wax nga dëgg.
Xam nga Waaw, xam nga pareen saay àddina, ku ñu fay sa bor nga mer rek, li nga leble woon moo baaxut.
génne woon nañ fa Abbas.
Maanaam lii bay naa def, barki Dembo Njaay lañ fi jàpp bay naa tëj ci kaso bi, ne ko ràtt ci kaso bi. C'est parce que lan? Dañoo njort Yaakaar ni war naa mën a bëgg a taal kër gi, daanaka ci njort lañ ko teg.
ni dafa bëggoon taal këram.
Loolu nekk loo xamante ni bi lu metti la. Donc tey lii nga xam ne moom la bay naa def nii tey, dafa def li nga xam ne yoon moo ko ko may. Yaa ngi dégg, def na en tant que citoyen, def na li nga xamante ni bi war mooy li war, maanaam moom wàccoo na ak kii yoom conscience am, def na li mu war a def. Léegi nag yoon la ñuy xaar ndax dana def, ndax article bi naka lay mujjee moom la ñuy xaar. Mais en tout cas moom Barth moom fi mu toll nii moom Assane, bu taxawee, xam nga tey yoon bu la joxee dara, xam nga tey Barth dégg naa ko mu ne mairie bi kenn mënu ma fee génne. Mairie ba lu ko fa teg yoon.
Yoon a ko fa teg waaye.
Yoon a ko fa teg. Bu ko fa yoon génnee day génn mairie ba.
Waaye.
Xam nga ne Barth kenn mënu maa génne mairie bi moom, loolu waxi
Moom gars yi nga partage sax benn vidéo bu mu defoon ci yu mel noonu di wax ni yoon.
Waaw.
Wax ci wàllu yoon daal, puissance bi mu am ak lépp lu mu dogal dañ ko war a def.
Waaw.
Parce que état mooy état, wax na loolu.
Waaw, loolu wax na ko. Yoon moom yoon la. Que ni nag mu dal ci kër kaw ak ku mu mën a dal, loolu lañ teg. Parce que loolu moo mën a tax Waaw.
Ousmane mii yoon génne woon na ko assemblée nationale. Yoon na ko génne woon assemblée, yoon na ko génne woon ci liste électorale yi.
Yoon na ko génne woon ci kii. Yoon lañ wax ni moo ko jaarale ci noonu. Donc nag te lii nga xamante ni moo fi ne moom, amul lenn loo xamante ni bii moom mbirum politique la wala mbirum kenn. Xam nga nekkut mbir moo xamante ni bii tey dañuy wax ne li nga niñ defoon Khalifa Sall du yooyu yëpp. Lii rek kii la bu ñu tëral, ñu ne ku am lii mënatoo nekk lii, te moom am na ko. Lii lépp nag nañ xam ni ki ko génne mooy Macky Sall. Bay naa mii defut lu dul dem, mais Macky Sall mi ko condamné. Te nga xamante ni bi lim ko condamné nangu woon na ni Barthélemy mi dañ koo tooñ.
Waaw,
ba noppi setalu ko. Lu dal Barthélemy ci politique nii, Macky Sall.
Macky Sall.
Du keneen ku dul Macky, du Bayna, du président Diomaye, du premier ministre Ousmane Sonko, du waa Pastef, parce que sukkandiku wuñ ci lenn, maanaam loi yeeg yëpp ñoom ñoo ko voté teg ko fi, ñii ñëw fekk ko fi. Macky Sall moo condamné mu kii nu mu tuddati, parce que bañ ko tëjee, ba ko Ablaye tëjee, moo ko génne ci prison bi. Ba mu ko génnee war na xam ne lii du yoon, ñu àtte ko setal ko. Buñ ko àtte woon setal ko, yii yëpp du ñàkk député, lii ñuy wax naan poste mairie baa ngay rëngi-rëngi du ko doon. Kon lii lépp Macky Sall moom moo ko liggéeyal Barthélemy, lii la ko fi bàyyil.
D'accord.
Donc nag keneen def ko dara.
Macha Allah.